Mbokk yi ñu seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Xale bu jigéen bu ñu violé ba muy bëgg a dee, ñu yóbbu ko hôpital. Xale bu góor bu ñu rendi, Fàllu la tudd, ci diwaanu Touba. Beneen xale bu jigéen bu ñu rendi, sol ko ci saaku. Sans compter benn benn xale yu góor yi am lu mat 18 ans jàpp 20 ans di reyante ci seen biir. Sans compter mag yi xeex di reyante ci seen biir. Boole waale wu ñu ci tali bi li muy rey ci ay nit bis bu nekk. Bakken yi di wadd mel ni ay weñ. Ndax mun na am solution? Nit ñi ñoo xajatul dara ci seen dënn. En tout cas, bindkat arab bi neewoon na: wa ma ardu bi tadixin li ahliha walakin suduru ahliha tadixu. Suuf xatul, waaye xolu ñi ko tëdde moo xolu ñi ko dëkke moo xat. Ndax considération boobu lañ koy jox wala déet? Nit ñi ni ñuy faatoo metti na lool lool lool, bëri na lool, te itam dem na sax ba jéggi dayoo nag. Ndax mun na am solution? Dañuy dellu ci yaru maam bi mu fi bàyyi woon, kersa, ngor, jomb, cofeel, wala ndax dañuy dellu ci lislaam, wala ndax dañu naan ax ku war a dee rek da ngay dee, amul problème ak noo mën di deewee, wala ndax mën nañ cee indi solution? Ñun njaboot yi, lan moo ci war a doon suñu taxawaay, ñun père de famille, ci wàllu vigilance gi? Ndax dañoo xaw a sàggan? Déedéet. Ndax samba boy ñooy def maa tey ak ñiy rey, lan moo tax sax ñuy rey? Ndax foog ngeen ni sacrifice ci la bokk, dañu leen ko sant, ñoo ko defal seen bopp? Wala ndax nguur gi itam am na ci part de responsabilité? Ndax mën na kenn kuy dox ku nekk mu teg policier ci sa wet? Mënta nekk. Kon am nañu problème ci wàllu éducation, ci wàllu jikko, ci wàllu comportement, ci wàllu dëkkin. Suuf si kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy teraanga ju ñu Yàlla defal. Ndax war naa dem ba mujj xat ci kenn ku nekk di def lu la neex, ñuy rey nit yi comme weñ? Bu njëkk nit ku dee daanaka événement la doon doon, rey nit waxaale wuñu ko, waaye tey dañu ko banaliser. Rey nit teewul kenn doxi soxlaam, taxul dara soppeeku ci situation yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi. Problème bu rëy boo xam ni tey ku mu doon war nga ci am tiitaange, war nga ci def xalaat, war nga ci génne ay proposition. Fan la ñu war a dellu? Ci diine wala ci yar bu rafet bi fi maam bàyyi woon? Situation bi tiital na ku nekk. Violé doomu jàmbur te xamu fu ñu ko juree, rendi doomu jàmbur sol ci saaku te xamu fu ñu ko juree, xale bu tuuti bu doon innocent nga dagg boppam sànni. Bile situation ku ni alarmantul day da nga cee bokkugul. Kenn ku nekk tey war ngaa tiit, ndax bu ñu nee way jur yi nañu vigilant ci seen ay doom, way jur wa ci boppam sax moom mi kaaraange doomam nekk ci loxoom, bu sàgganee mën nañu ko rey te du mujj fenn. Kon metti na lool. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.